Salaamaaleykum waa Géejawaay, salaamaaleykum la banlieue. Géejawaay en fête la ñu wax. Géejawaay en fête nag, su ngeen ko déggee, mooy Géejawaay ah luy doy doy na. Bés du tuuti nag, waaye borom lay tollool. Bu ñu nee Géejawaay, ñu ne banlieue. Bu ñu nee Géejawaay, ñu ne ambiance. Bu ñu nee Géejawaay, ñu ne dëkk bu mag ba. Kenn mënta tudd réew mi te doo ci boole Géejawaay. Looloo waral ñu àndandoo ni Géejawaay en fête. Kañ lay doon? Vendredi le 17 décembre à partir de 19h ci stade Amadou Barry. Stade Amadou Barry nag day marqué histoire, ndax képp koo xam ne ci football, ci culture, ci art jaar nga fa. Kon man Pape Diouf et la génération consciente en live le vendredi à partir de 19h. Gars yi, dama namoon seenu Géejawaay, dama namoon waa Géejawaay. Kon maa ngi woo ñëpp, ruelle yi, jigéen ñi, ndaanaan yi, sportif yi, ñi nga xamante ni dañuy dund art, ñi di dund football. Mais gars yi, dama ne bés boobu nag duñ ci wéet, ndax nag ah kilifa yi dañuy dar. Monsieur le maire Aliou Sall Ngari Lam Toro, Lat Diop mon frère, surtout Lat Dior bi, ma sœur adorée, madame le ministre de la jeunesse Néné Fatoumata Tall, suma mag, sama xarit, ñu bokk banlieue, bokk ginnaaw raay, muy Alaaji Malick Gakou, borom ngor ak teraanga, le bienfaiteur, le bâtisseur, nit ku baax, ku am jom, di joxe le bon exemple, Abdoul Aziz Ale Ndiaye. Gars yi, ah Géejawaay dana tàng, dana metti lool. GFC, Géejawaay Football Club. Gars yi, maa ngi ñëw de, j'arrive.
Joojo matul joojo mer mu yàgg la, Yàlla noppi na.